Aïcha, mbokk internet yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, amati mbégte ñëwaat ak yéen ci seen émission bu am solo bi di actualité fait divers, tës xalaas maa waaru. Waaye mbokk internet yi, bala maa ñëw ci tës bi, dama bëgg ñu waxtaan tuuti rek, man ak yéen ak mbokk internet yi, ak surtout ñi nga xamante ne ñu ngi laajte numéro sëriñ boobu nga xamante ne mooy histoire bi nga xam ne moom la fi Jabaate jàllale. Numéro bi Jabaate joxuñu ko, mais dans tous les cas dinañ ko laaj ndax numéro bi ki moom histoire bi. En plus Jabaate moomul histoire bi, Jabaate dañ ko jox histoire bi mu jottali ko. Léegi nag dinañ ko laaj ndax ki moom histoire bi dina ko mën a jox numéro sëriñ bi ak village yi nga xamante ne fa la sëriñ bi dëkk. Léegi su fekkee waa ji jox na ko Jabaate, Jabaate bu ñu ko joxee dinañ leen ko jox, ngeen woo sëriñ bi ak dëkk yi, loolu amul problème. Waaye beneen bi aussi, waxtaan bi may waxtaan ak yéen mooy ñi nekk bitim réew ci nga xam ne depuis sànq ñu ngi woote di jot DG Sey Latir di ko wax ni jox ñu numéro bi. Moom nag nee na ñenn ñi dañ ko koy laaj d'une manière boo xam ne dañ koy gëdd wala comme si que dañ koy jox ay ordre. Beneen bi aussi, wax dëgg fa Yàlla, ñu waxtaan tuuti rek, mooy des fois yenn comportement yi mën na ñàkk. Du ñëpp nag, du ñëpp, parce que bu ñëpp yemee am ñu gedd seen cër, waaye dafa am ci ñoo xam ne ñoom, ngeen baal ma, bu ñu nekkee bitim réew dañuy yaakaar ne ñi nekk Sénégal amuñu liggéey wala amuñu xëy wala duñu def dara. Am na ñoo xamante ne bu ñu bëggee tukki dañuy tukki, mais xëy na peut-être ñoom ñoo choisir toog Sénégal. Beneen bi aussi, moom mi nga xam ne mooy DG Sey Latir daal di ubbi entreprise boppam. Entreprise boppam bi nag mooy Thiès Info. Bi mu ko ubbee daal di jël ay employés ñu koy liggéeyal. Xam loolu maanaam du n'importe qui tamit ba bu la neexee nga woo ko rek di ko gëdd wala naan ko jox ma numéro bi far force wala di ko jox ay ordre aussi, parce que tamit nag wax dëgg fa Yàlla kilifa la. Da pare daal di nag ubbi propre entreprise boppam muy Thiès Info bii nii, daal di jël ay employés yoo xamante ne mënuma leen a sax lim ndax macha Allah dañoo bëri kaar-kaar, te kenn ku ci ne su weer deewee day yëkkati sa salaire daal di lay jox. Kon nag ah, kooku du n'importe qui. Booy wax ak moom aussi, xamoo nit ki, waroo koo gëdd, waroo koo yuuxu ci laaj numéro rek. Ne ko: "Ah sëñ bi, numéro laa soxla." Bu ko defee mu ne la: "Ah, numéro bi kat jotaguma ko, mais dinaa la laajal Jabaate mi nga xam ne moo fi jotal histoire bi." D'ailleurs sax laaj na Jabaate histoire, laaj na Jabaate numéro bi, mais Jabaate moo ko tontoogul. Waaye bu Jabaate tontoo rek, bu soobee Yàlla di ngeen jot numéro bi ak turu dëkk yi, parce que sóoraale wuñ ko woona. Jabaate dafa indi histoire bi, raconté ko, ñu raconté waat ko. Léegi nag da ngeen a soxla numéro bi, ñun dinañ ko laaj. Mais surtout ñiy demander, demander leen ak respect. Du ñëpp nag, franchement, dafa am ñenn ñu ko def ci ñu nekk bitim réew. Léegi nag yooyu bu ngeen te ko dee comporté woo, sénégalais yu bari dañuy kaas ci loolu, dañ naan ñi nekk bitim réew, pour ñoom ñi nekk Sénégal duñu Papa Ndiaye. Ngeen baal ma ci kàddu gi, ñun am na ñu nekk fii Sénégal, suñu bëggoon a tukki dañuy tukki, xëy na dañoo pareegul pour tukki wala xëy na dafa nekkagul seeni ay mbébét. Ñiy woo DG Sey Latir di ko yuuxu, peut-être di ko gëdd wala jàpp ne xëy na moom mi ngi Sénégal, yéen a ngi Europe. Moom day tukki, day dem Europe di ñëw, toogu fa, moodu moodu jiwul, mais bu amee soxla day dem Chine. Déjà voyage am bi bu mujjee def rek Chine la demoon, daal di ñibbisi waat toog Sénégal, parce que fii la trangaam nekk, fii la ubbi entreprise am. En plus aussi nekk fonctionnaire d'État, doomam mi ngi bitim réew, moo ko lijjantil mu tukki. Ñun ñi toog fii ñëpp bitim réew, lu ñu jege mu nga fa, lu ñu jege mu nga fa. Tey jii ñooñu ni ñu def ba tukki, xam nañu yoon bi, suñ ko bëggoon dañ fay jaaree dem. Mais xëy na aussi du question da ngaa war a tukki rek tukki. Bala ngaa tukki day koy teg ci lu leer. Comme yaa ngi am fii sa teraanga, nga ne xaaral ma toog, ñi mën a dem dem. Mais fii koo fi cuqu am na mbokkam bu nekk bitim réew. Ñun ñëpp ci entreprise bi fii ñu nekk. Kon donc pas parce que da nga nekk bitim réew booy wax ak nit ñi da nga leen di gëdd. Bu dee numéro ngay laaj, laaj ko rek ak respect, ñu jox la ko. Parce que déjà man mii di wax ak yéen xaw ma numéro bi, mais Jabaate incha Allah dinañ ko woo daal di koy laaj te numéro bi pour ñiy gëddaate rek. Ndax wax dëgg fa Yàlla nag DG Sey Latir li ma koy gis mu mer bariwul, waaye tey nag xaw na gis boppam ci ñi nga xamante ne vraiment dañ koy laaj numéro bi ak gëddaate ak di joxe ay ordre ci kilifa nag gu yor këram, ah, yor njabootam, nekk fonctionnaire d'état, ubbi propre entreprise am. Tu te permets di wax ak moom di ko yuuxu ci laaj numéro kese aussi. Nañ leen joxante cër surtout, parce que li ma leen di wax rek, ñun ak yéen famille lañu. Du ñëpp nag, xam ngeen rek affaire yi moom am faa am ñu ci rax, ñuy jéggalu baax, mais c'est juste rek pour ñu waxtaan.
Réeroo bañ a am, parce que nag dañoo war a sekk jàmm ak salaam. Ay ca mi ngi noonu, mbokk internet yi, ma doog a ñëw ci li nga xam ne moo di tës xalaas maa waaru bi ma indi. Bii tamit tës xalaas maa waaru la, mbokk internet yi. Lii nii ñaari wujju la, mais ñaareel bi moom biñ ko takkee yàggul. Moom ñu ngi ko takk ci mois de juin 2025 bii ñu génn lañ ko takk def ko ñaareel. Waaye moom mi nga xamante ne mooy ñaareel bi nga xam ne juin ak léegi soo calculer ci ay weer la tollu, amagul sax at. Moom dafa daa di bett aawo bi ci biir waañ bi. Bi mu bettee aawo bi ci biir waañ bi, aawo bi di togg, moom ñaareel bi mu ñëw daa di koy jam ñaari yoon. Benn bi comme daf ko bett, daf ko doxee ginnaaw, jam ko ci ndigg ginnaaw. Aawo bi retourné pour di protéger boppam, mu jamaat ko fi nga xamante ne moo di ci biir bi. Waaye heureusement li ñuy wax xëy na jam-jami portewul noonu nag. Ci la dëkkandoo yi daal di déggee coow leeg yuuxu yi, na mu gën a gaawee dëkkandoo yi daal di jàppale aawo bi, gaawantu daal di koy évacuer fële ca hôpital Thierno Mouhamadul Mansour Baro bu Mbuur. Fa lañ ko daal di nag évacuer. Léegi bi nga xamee ne yóbbu nañ fa aawo bi, ñaari famille, maanaam famille aawo bi ak famille ñaareel bi, dañoo waxtaan, daal di trouver terrain d'entente, daal di waxtaan à l'amiable. Ñu ne jarul yëf yi di jëm kaw, vu que jam na ko, mais jam-jami portewul à ce point. Aawo bi yóbbu nañ ko ca na mu gën a gaawee hôpital, defal nañ ko ay soins médicaux, mi ngi tane bu baax a baax. Nañ ci waxtaanee à l'amiable, ñu daal di nës nësal yëf yi. Léegi nag ci biir nës nësal yëf yooyu, xam nga hôpital ñoom dañuy xam li ay jam-jam la, ñu retardel li nga xamante ne moo di certificat médical bi. Waaye malgré retardel nañu certificat médical bi uniquement pour ñaari famille yi waxtaan à l'amiable, waa famille aaw bi jéggal ñaareel bi, ñu xamal leneen ne àddina amul solo, ñu ba coow li. Mais waa hôpital ñoo bañ, parce que acte de violence ñoom ci boppam buñ ko gisee ñooy njëkk a défendre. Ci noonu nag la ñu fexe ba certificat médical bi daal di dugg, ñu daal di nag yóbbu ki nga xamante ne moo di ñaareel bi ca kaso ba. Ginnaaw nag biñ ko indee ca tribunal pour nag daal di mu jàkkaarloo ko monsieur le juge, daal di wax nag lu waral ak tam bu doy waar bi mu def, bett wujjam di aawoom ci biir kër gi, te moom ñu ngi ko takk yàggul, mu war a seetu, seetuwul ne fi di jamaate ay paaka. Moom mi nga xamante ne nag moo di ñaareel bi, kàddu yu mu yëkkati rek mooy que ni moom daal da doon défendre boppam, maanaam li mu def mu ngi koy tuddee légitime défense. Moom nee na noonu la tuddee yëf ya, ndax nee na aawo bi ci boppam moo ko sonal ak ay harcèlement, di ko fatt tout le temps, tout le temps, tout le temps, di ko indil ay problème, di ko fekk ba néegam aussi, di ko essayer def na ko sudul noonu. Nee na nag ba tax na kon li mu def aawo bi moom légitime défense la koy daal di tuddee. Beneen bi aussi, moom ñaareel bi mu yëkkatiwaat ay kàddu, mu ne te seen diggante boo gisee jàmm mënu cee am, seen jëkkër mooy waaba jiiba bi, maanaam seen jëkkër moo leen di jaxase. Moom lool kàddu yooyu nag la daal di yëkkati. Nee na jëkkër ji mooy indi ay jaxase ba moom ak aaw bi mu ñu noo juboo. Boo ko internet yi nag, par contre des fois loolu dañ koy gis, dafa am ay góor yoo xam ne bëgguñu seen jabar yi juboo, parce que dañ naan seen jabar yi bu ñu juboowee concurrence du am, te góor ñi concurrence moo leen gënal. Waaye soxna si, même bu fekkee jëkkër ji moo leen di jaxase, loolu justifié wul ngay jamaate, justifié wul ngay jamaate, parce que aawo bi aussi neexoowu leen, mais jamewul. En tout cas bu lay harceler, bu lay def ay yenn yi aussi, li ñu mën a wax rek mooy que moom jamewul. Kon donc te yow mi jame, yow yaa feeñ le. Mbokk internet yi, malgré yooyu kàddu yëpp jóg na fa, ki nga xamante ne moo di moom procureur, moom li mu yëkkati ci kàddu ya mooy ndaw si daal nañ ko defal application bi strict de la loi, maanaam dafa jame daal ci ay kàddu yoo xamante ne tegu ko fenn, ay légitime défense, ay suñu jëkkër moo ñuy jaxase, du n'importe quoi. Acte violence la, tentative de meurtre la, parce que nag fekk nit nga jam ko ci biir, jam ko fi nga xamante ne moo di ndigg ginnaaw, sa intention matoon na, maanaam bu jam yi xëy na li muy jigéen moo tax jam yi porté wul, waaye am na nu jam yi doon porté, kon heure bi aawo bi a faatu na ca faatu yu njëkk ya. Ba tax na daal li nga xam ne moo di verdict bi, dañuy xaar ba le 19 février prochain ñu daal di koy délibéré, ñu xool nag ndax day tëdd wala dañ koy daal di fayal caution mu daal di génn. Comme nag aaw bi Yàlla def na sutura, mi ngi tane bu baax a baax, xanaa rek tëdd noppalu ba ay blessure am daal di tane.
Mbokk internet yi, lii nag tës xalaas maa waaru lañ ciy wax. Xale bu jigéen bi li mu wax dëgg la. Góor ñi ci la majeure partie, du ñëpp nag, dañuy jaxase seen jabar yi pour mën a li tubaab di wax diviser pour mieux régner. Parce que soo jaxasee sa jabar yi, koo ci aye day bëgg a def ba mu baax pour kee bañ ko yóbbul, pour ngay gën a jël say bët di ko wékk ci moom. Waaye mbokku internet yi, ndaw si loolu taxul ngay jame nag, taxul ngay jame. Léegi bu ngeen demee ba xam ne góor ñi dañ leen di jaxase, pourquoi du ngeen bañ? Pourquoi du ngeen bañ? Du góor ñëpp nag, am na góor ñoo xam ne dañoo mot kilifa. Waaye li ma leen di wax, am na góor ñoo xamante ne dañuy takk ñaari jabar, mais duñu góoru ñaari jabar. Góor bu takk ñaari jabar munoo gérer ñaari jabar yi parce que doo góoru ñaari jabar. Waaye jigéen ñi nga xamante ne ñoom it góor tax na ñuy jame ak di def yenn acte yu doy waar yi, ñoom tamit kenn mënu leen a comprendre, kenn mënu leen a comprendre. Nan ngay bettee sa wujju ci waañ nga jam ko ba pare, après nga daan ne suñu jëkkër a ñuy boole, légitime défense. Beneen bi aussi, gis nga Sénégal dafa jot ñu appliquer fi loi. Gis nga jigéen ñi ñuy boole ci kër ñuy rayante, wax dëgg fa Yàlla war nañ koo tere. Su fekkee yow mënoo jabar bu nekk nga wutal ko fu mu nekk, yow ñaari jabar waragu la. Jamono dafa metti, jamono dafa metti. Doo jël ay jigéen yoo xamante ne bokkuñu fa ñu juddoo, yaroondoo wuñu fa ñu yaroondoo, nga boole leen ci benn kër. Suñu maam yu njëkk ya mënoon nañ ko muñ parce que ñooñu seen yarin ak suñu yarin bokkul. Mais jamono bii nii inde bi moo ko suus. Ku mënul am ñaari jabar yoo xamante ne da ngay séparer fa ñu ne, jaratul ngay takk jabar, ndax non seulement violence ba dina bëri. Sénégal léegi xol yi xat nañu. Amaana koo sekkalul dara sax nga mënta supporter, masama koo bokkal benn jëkkër ba pare ngeen bokk benn ëtt. Loolu rayante rek mooy daal di am. Sénégal nit ay gis nit, xamu ko guddi, xamu ko bëccëg, sekkul ak moom dara lu dul rombanteeg moom rek, du ko mën a supporter. Imagineel kon ñaari jigéen yoo xam ne bokkuñu fa ñu juddoo, yarin yi bokkuñu, nga bëgg leen a boole ci benn kër ak temps yi ni tension yi jógee, ni xol yi xatee, nga boole leen ci kër ñuy jamante ay paaka. Su fekkee amagoo moyen boo defee kii gauche kii droite, yemal ci benn bi la Yàlla may. Yàlla tegul kenn lu mu mënul. En tout cas looloo tax léegi jigéen ñu bari sax dañuy bañ di sëy di fekk ay wujju. Bu dee yow doo nitu problème, doo ko bëgg. Problème kese, problème kese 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 lay daal di indi, parce que xol yi yemuñu. Am na ñoo xam ne seen xol dafa ñuul, supporté wuñu ku dul seen wujju sax, asamaa ku ñu bokkal jëkkër, supporté wuñ ko. Lu bon rek lañ lay yéene, lu bon, lu bon, lu bon, comme si que ñoom Yàlla bi muy wàcc àddina bi daf leen a wax ne nit ki su ngeen ko yéenee lu bon, automatiquement lu bon li da koy daal di dal. Ba dañ leen di jaral bépp pexe bu ñu mën pour toroxal la, dañ koy daal di def. Moo tax nag ñu war a appliquer loi boobu. Góor bu fi mënul ñaari jabar yoo mënul séparer moom, wax dëgg fa Yàlla, parce que affaire yi mi ngi bëgg a bëri. Soodante yi boole leen ci benn kër, boo xëyee dem koo ci wéetal nag nga naan ko yaa fi ne, muy jaay keneen ki lu amul. En plus jaxase yiñ leen di jaxase mooy loolu, doo comprendre. Waaye Yàlla ñu Yàlla doolu sutura. Waaye jigéen daal war na mat mat bu toll ni doo jam sa moroomu jigéen ndax góor. Dëgg Yàlla wujje jaru ko franchement. Waaye ñun moom dama yaakaar ne ça va pas, ñun dañuy rayante ndax góor. Franchement man xawma lan moo xew. Yow imagineel aaw bi su dee woon tey, yow ñaata ati kaso nga war a tëdd? Ñaata at? Léegi ku góor ki dina la xaar, day dem wuti beneen jigéen, parce que aawo bi, Yàlla tere aawo bi deewul, alhamdulilah, mais supposons aawo bi génnoon ci àddina, ñu war laa tëj des années et des années. Pour yow waa ji da lay xaar, waa ji day wuri beneen jigéen. Léegi est-ce que beneen jigéen boobu da ngay jógee ca kaso ba ñëw jam ko? Doo réfléchir avant d'agir. Lu ko fi jar? Boo amee doom nag nga lor say doom, dootuñu la gisati, yaa nga ca kaso ba. Ndax lan? Góor bi nga tax nga def ko, jabaram jee dina génn àddina waaye dina wuti keneen. Mais lan la? En tout cas góor ñi, ñun jigéen ñi dañoo war a noppalu. Mu neex ñu mu naqari ñu, Yàlla moo leen jagleel quatre femmes. Comme nag mu neex ñu mu naqari ñu, Yàlla moo leen jagleel quatre femmes, te ñoom quatre femmes yi dañ ciy profité. Ñoom xooluñu li ci lislaam teg, soo ko mënee la ci lislaam teg, mais ñoom xooluñu loolu de. Li leen arrangé lañu xool, mooy lislaam daganal ñu ko, dañ koy def. Suñ ko defee nag, yow aaw bi nga xam ne yaa ngi woon ci sa jaamu, ñu indil la sérieux problème parfois, wala yow aaw bi sax ci boppam nga indil ki mujjee ñëw problème, ndax affaire yi vice versa la rek. Des fois nga gis ñaareel bu ñëw du am benn problème, aaw bi xañ ko jàmm. Des fois nga gis aaw bu amul benn problème, ñaareel bi ñëw ne da koy déjjati. Kon vice versa la ci ñaari côté yëpp, des fois lay doyee waar. Léegi nag comme ñoom xooluñu condition yi ci lislaam teg, ñoom li lislaam wax ne daganal na leen ko, loolu la ñuy def. Après teg jigéen ñi lu metti, loolu la ñu bëgg. Bon, soo mënee toog nga wujje, wujjeel, bul rayante.
Même su fekkee nit ki mi ngi lay bëgg a indil ay problème, yow trouver solution boo xam ne yaag nit ki dootu leen sekkati dara, du am ci yow benn accès pour indi la problème, moo gën. Mais rayante beeg dóorante ay ndox mu tàng beeg paasante ay temps, ay sotti gom xewoon na fi. Ah, kii gome na wujju ba, wujju ba toog na 2 fan, ñëw na paase ko ne ko yaa. Non, franchement, buñ du ree jàmm. Loolu xewoon na fi de. Mbirum lacc nga dégg ne diw daa sotti woon wujj bi gom, wujj bi faju ba wér, ñëw fekk ko mu toog, jël feer bi teg ko ci yaramam, feer bu tàng, naan ko yaa ma gome woon, paase naa la. Léegi nag yooyu yëpp weesu nañ ko, léegi ay jamante paaka la. Ay waay, Yàlla baax na, Yàlla ñu Yàlla doole sutura. Jigéen ñi, réfléchir leen, góor ñi jaruñu ko de. Góor boo fi rey sa moroomu jigéen ndax moom nga tëddi kaso, mu wuti beneen jigéen. Melal ni uurul ay ni nag, ñoom seen yoon nekku ci. Melal ni uurul ay ni, góor la Yàlla mooñee noonu. Melal ni uurul ay ni, setal ba set, jongeel, du tee dañuy takkiwaat, du tee dañuy doxaan. Noonu la leen Yàlla bindee. Ah waaye jigéen ñi, noppalu leen nag, noppalu leen. Nii lañu mel, nii lañu mel. Kon léegi du ngeen noppalu? Pourquoi ngeen rayante? Pourquoi? Yow defal sa devoir, nekkal ci li nga war a ne. Soo amee njaboot nga yar leen, toppatoo sa bopp. Est-ce que gënul? Yàlla baax na. Aïcha mi ngi noonu di leen jaajëfal bu baax a baax, yéen ñiy bàyyi xel actualité fait divers tës xalaas maa waaru, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, nuyu Yéeli Fall. Yéeli Fall mi ngi laajte ñaari xaritami Kanasatu ak Debbo, dinañ ko dégg. Aminata Si, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Tonton Doudou Silla, gëj nañ laa dégg, mbaa yaa ngi si jàmm? Gëj nañ laa dégg bu baax a baax. Fatou Kiné Faye bu ndaw bey, Noura Sène, Mouhamed Massamba, yéen ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Aïcha la coréenne moo nekkoon ci caméra bi, feggoo ak Debbo. Ñu nuyu bu baax a baax la DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneen actualité. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.